Góor gi menn mbaam rek la yoroon, daan ci xëy di ci liggéey, di ci dundal ak njabootam. Ci mbaam mi la daan sëf, ñu di ko fay. Mbaam mi nag daa miinoon kër gi lool, ba sax bu jant bi masaana so, moom moo daan ñibbisil boppam ci kër gi. Maanaam fu mu mën a dem fori, bu jant bi sowee moom mooy ñëwal boppam ci kër gi. Benn bis nag jant bi so, gisul warax wi, maanaam gisul mbaam mi, mu jaaxle lool. Soxna si daal di ñëw ci moom ne ko: nijaay, tey day reer amu fi, te xale yi ñu ngi jooyoo, maanaam war a xam dem na, te it reer amu fi tey, te doomam yi ñu ngi jooy. Nes tuuti góor gi daal di toog tuuti, dégg ak noddu, mu bàyyi ñaari yitte yépp, muy war a xam li nga xamante ni dem na ak reer bi nga xamante ni amu fi, daal di dem julli ji comme ni mu ko daan defee ba fi warax wi nekkee ak bi fi reer daan am. Bam jullee ba pare comme nam daan jullee ak xel mu dal, bam sëlmalee rekk la benn ndogment yi dàqu warax wi di ko dàq muy daw ba mu dugg ci biir kër gi, jékki-jékki ne yaraax ci biir kër gi. Ndogment li daal di wàññeeku. Bi mu nee saraax ci biir kër gi, ndogment li daa wàññeeku ndax ci kër la dugg. Kon daa mel ne ndogment li da doon indil warax wi waa ji ci biir kër gi, da ko doon indil. Góor gi daal di wax ni: ah, warax wi daa mel ne ñëw na, daal ni jiite te faju na, daal ni alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla bu baax. Nes tuuti soxna si daal di koy soññuwaat ne ko: nijaay, reer day amu fi te xale yi ñi ngi jooyoo. Mun leen nañ jàpp ci Yàlla rek, Yàlla baax na. Nes tuuti ay nit yoo xamante ni dañu doon tukki ci dëkk lañ doon dem, maanaam di yóbbu ay yóbbante, yor seeni gëlim, daal di agsi. Bi ñooñu agsee bay bëgg a romb kër gi, kenn ci ñoom daan ni: ah, lii de daa mel ni kër la. Ñu daal di koy tontu ne ko: ah waaw, lii de kër la. Ñu daal di àndandoo dugg ci biir kër gi, daal di asalaamaaleykum. Góor gi ne leen waaleykum salaam, maanaam ñu nuyu góor gi, góor gi fay leen. Ñu ne ko: ah, ñun de daa am fan doon dem te guddee te bëgg fun fanaan. Góor gi ne leen: ah, bisimilah, waaw, loolu de moom mën na nekk. Góor gi ne leen: waaye day reer amu fi. Gaa yi ne ko loolu du jafe-jafe. Ñooña daal di togg reer, tuggaale ko reer moom ak waa këram. Bañ xëyee bay demit, bàyyi nañ ko fa loo xamante ni dana ci mën a dund lu yàgg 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 moom ak waa këram. Kon góor gi aajoom faju na ci ñaari anam. Yi njëkk mooy war a xam li nga xamante ni demoon na mu war koo wëri, bàyyi ko fa dem julli ji. Ndog men dàqal na ko ba indil ko ci biir këram. Ñaareel ba mooy reer bi nga xamante ni bëggoon na ko, bàyyi ko mu ko fa bàyyi dem julli ji, xëccal na ko yeneen reer yu gën yam daan reere. Kon maa ngi leen di laaj seen xalaat ci commentaire yi.